ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi rahmaani rahim. Mu dee laaju mbokk mi ci tegu, mbokk mi leerlu neen dafa gis ne nit ñi ñu ci ëpp boo leen di laabire, rawatina lu jëm ci wàllu julli.
Raxib TV.
Lu jëm ci wàllu julli nga di leen ci laabire, xam naa sax lépp lu jëm ci wàllu ak mbaax rek, neen day gis ne nit ñi dëgg la dana am ñoo xam ne moom danañ ca ànd lool, loola dana leen neex, waaye day am ñoo xam ne dañuy dem ba dañ la cay mere. Waaw, loolu moom aada la ju yàgg ci nit ñi, loolu doomu aadama dafa mel ni mësta dañ di mel noona. Su ko defee yow mi nga xam ne yow la Yàlla dimbale nga am xam-xam wala boog ngay laabire nit ñi, bu fekkee jàng nga diine rek loola du la jaaxal, ndax da ngay gis ne lii kat yonent Yàlla yónni woon sax ñoom ñoo ca njëkk. Gis nga am na yonent yoo xam ne dañ leen a rey ci lan? Jottali kàddu Yàlla. Yàlla nee na bëggut lii, Yàlla nee na lii la bëgg kese. Ñu ne leen da ngeen di noppi, ñu ne ñun mënuñoo noppi ndax Yàlla nu ko wax, ñu rey leen ca loola. Xam nga kooku ab yonent la, Yàlla ko yónni. Kon yow mi nga xam ne doo ab yonent, as njaam su xeebu nga mel ne man, bu fekkee yaa ngi laabire nit ñi ne lii nangam lii nangam, buñ la topput ca loola, xamal ne lii yonent yi ya nga xam ne ñoo la jiitu woon ñooña moom defoon nañ leen lu gën a metti loola. Boo jàng seen histoire lu ne def nañ leen ko. Waaw, ngay yonent Yàlla Yaxya nañ ko def. Sëñ Musaa Ka radiyallahu anhu nee na Yaxya nattoom ba dootu am ci Sénégal ndax noonu yaa ko jàpp xar jëmmam ja yaari gaal. Xam nga loolu ci jottali kàddu Yàlla rek.
Raxib TV.
Ba ci yonent bu mujj bi muy Muhammad sallallahu alayhi wa ali, nga ne yonent du ñëwaat ginnaaw mukk. Gis nga lim daj lépp ci lan? Jottali kàddu Yàlla, yéene nit ñi jàmm. Te nag al ulamaau warasatul anbiyaa yi, waroom xam-xam yi ginnaaw yonent yi ñoom ñoo leen fi wuutu. Kon nag yow bul bañ di labiré nit ñi ba noppi nag di ca wattandiku naan dañ may mere rek, dañ may def nangam. Loolu moom mooy aada ji, loolu moom la nit ñi baaxoo def. Boo demee ci wayu Seydina Ali wayoon te Sëñ Tuubaa andi ko ci Nahju Qadaa il Xaaj, dégg nga mu ne fal jaahiluuna li ahlil ilmi aadaau. Maanaam foo fekk ku xamut, ñu bari ci ñu xamut te bëggu ñoo xam, dañuy noonoo boroom xam-xam yi, ndax boroom xam-xam yi dañuy bëgg mbir mi leer tegu ci aw yoon. Ki amut xam-xam nag day bëgg a teg mbir mi ci bakkan ak xaal, fekk mbir mi warut a tegu foofu. Su ko defee dañuy def ne boroom xam-xam yi dañ leen a lëjal, dañ leen a sonal, dañoo soxar. Da ngay dégg ñu koy wax, waaraatekat yi dañoo soxar, nangam nangam, Yàlla iñaanut, Yàlla baax na, Yàlla def na nangam.
Raxib TV.
Te Yàlla fa mu waxee ne bari na bari na yërmande, ku laabiire la, ku defee nangam, foofa képp la waxewaat ne ku mën a mbugal la. Nabbi ibaadi anni ana al-ghafuru rahim. Mu ne yonante bi neel sama jaam ñi ku mën a jéggal laa te bari yërmande, waaye mu tekkee wa anna adabi huwa al adabul alim, waaye nag noonu laa mën a mbugale nag. Waaw, sama mbugal mbugal mu metti la. Kon gis nga, kon ki nga xam ne day ñëw naan Yàlla bari na yërmande nangam nangam, moom benn côté rek lay waxee. Kon boroom xam-xam daa war a bàyyi moom xel ñaari côté yépp. Kon daal ñàkk xam ak bëgg a dund ci bakkan, kooku moom bis boo ñëwee naan ko lii la dina wax, loolu daf koy xatal. Dangay gis Sénégal ñu bari boo tàmbalee wax ñu ne bul ma waar, fekk li waroon a jaar mooy waar ma, waaye gis nga bul ma waar mooy bul ma jële ci mbon gi ma nekk, bul ma leeral diine, ndax loolu daf may sonal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu dee laaj bi teg mbokk mi di laaj na da doon julli ci sóoratu sajda, alif lam mim tanzilul kitab, sóoratu sajda am na sujootu alquran bu fa nekk. Waaw, wa hum la yastakbiruun tatajaafa. Nee na mu fàtte ko nag ba sëlmal. Waaw, su boobaa kon dara waru la. Bu fekkoon ne fàttaliku nga ko, kooku moom sant nañ la nga sujjoot ko, ndax alquran nee na wa ida qiila lahum usjudu laa yasjuduun. Am na ñoo xam ne bu ñu leen sante ne leen sujjootal leen Yàlla, dañuy lànk duñ ko def. Kon ñun jullit ñi nag bu ñu santee ne sujjootal leen Yàlla, ñun dañ koy sujjootal.
Waaye bu fekkee rek da nga koo fàtte, incha allah kooku dara nekku ci, amul ab sujjóot boo koy defaree, amul dara, na ngay bàyyi noonu rek. Wallahu a'lam. De laaj bi tege mbokk mi laaj ne jigéen joo xam ne moom daf koy labat, nee na lam koy jox, lam koy may ci xaalis ak yu mel noona, ndax day war mu may ko soxnaam? Ci misaal, ku am benn soxna, gannaaw bu muy labat jeneen jigéen bëgg koo takk, léeg-léeg nag jigéen jamay labat mu may ko dara, ndax daa war a tolloole? Waa jigéen ju ñuy labat kooko moom ak dundal waru la, maanaam kooko moom lislaam santu la nga di ko may dara. Lislaam santu la nga jël dara di ko may, comme niñ koy defee ñun, niñ ko aadawoo. Te mën naa am may ga sax mën naa nekk ak ger, mën naa am lislaam di ko tere. Am na fu muy àgg day nekk ak ger. Ndax lan? Ndax comme yow tëkkagoo, may gi nga koy may mën naa indi leneen, mën naa tax nga bëgg ci moom sax ak mooy Yàlla mu nangu ko ngir ne am na loo koy may. Doomu aadama jënd leen ci alal daa xaw a yomb. Lu ci ëpp koo jox alal rek, boo léegi boo bëggee ci moom leneen day du la mën a gàntu. Kon mën naa nekk ak ger. Mën naa amit mu dem ba mu yàgg mu bëgg a génn ci labat gi, bëgg geneen góor, waaye alal ji nga ko jox yeew ko. Da ngay dégg góor ñi dañ koy wax, waaw diw nangam may naa ko loolu nangam nangam, mu war ma dem sëyal keneen. Fekk jigéen am na sañ-sañu tànn. Moo tax la gën mooy jigéen bu ko góor di labat bu mu ko ñaan dara, lu mu ko jox sax bu ko mënee delloo moo gën, nga ne ko xaaral ba takk rek. Li gën ci góor it mooy buy labat jigéen bu mu ko may dara, na labat rek. Bu demee bañ tàmbali koo laaj alali sëy nag, loola moom alali sëy la tudd, loola moom alali sëy rek la tudd. Waaye daal lu ci ëpp góor buy may jigéen ba mu koy labat mayu ko ko ngir Yàlla, da ko koy may rek ngir gën a dëgëral yëfam, ngir nàngam, te fekk dara dëgëragut, fekk dara dëgëragut foofa. Kon nag kooka moom waroo koo jox dara ba di ko tollooleeg sa soxna sa nga takk, déedéet. Soxna si nga takk nag kooka moom da nga koo war a jox ci turu lislaam. Lislaam dalaa wax ne dee ko defal nangam, dee ko defal nangam. Ginnaaw farata yi bu jeexeet loo ko mën a dimbale ngir ak rafetal nga di ko def. Wallahu a'lam.
Maraxib TV.
Laaj bi ci tege mbokk mi day laaj ne bu fekkee ne mbooloo dañoo toog di ñaan, wala boog moom ci boppam daa am ku koy ñaanal, ndax moom it daa war a ñaan? Waaw. Ku la mën di ñaanal ak kooka lu mu baax baax baax, buy ñaan yow bul toog ne ci Yàlla rek naan amin kese, déedéet, yow del ñaan, ndax ñaan gu yàllay nangu Yàlla rek moo ko xam. Bari xana kuñ defe ne moom la Yàlla di nangu ñaanam, fekk keneen la Yàlla di nangu ak ñaanam. Maanaam mën ngaa jàppe sa bopp ne man nit ku xeebu laa nangam, dem ci ko nit koo xam ne dañoo jàpp ne moom ku kawe la, kookee jàpp ne ku kawe la, Yàlla mën naa bañ a nangu ñaanam, nangu sax ñaan. Moo tax bu ngeen di ñaan, moo tax nit ñu baax ñu bari boo leen ñaan loo dañ naan na ñëpp ñaan, wala ñu ne ñaanal ma ba noppi. Loola lu am solo la, ndax nit ñaare bu ñëpp defee ne ku baax la rek, boo wëttandiko dana trompé wu, defe ne moom mooy kilifa gi, mooy def nangam, déedéet. Kon boo àndeek nit ba mu yàgg kenn di leen ñaanal, wala nga dem sa kilifa, sa sëriñ la, lu mën a doon, mu di la ñaanal, yow it del ñaanaale insha allah, ndax Yàlla benn mu nangu ñaari ñaan yépp mu gën a neex, wala boog mu nangu genn ga, tey mën naa am mu nekk gii, mën naa nekk gee. Tey ki toroxloom xeeb boppam, kooka la Yàlla gën a di nangu ñaanam ki yëg boppam, ndax ki yëg boppam moom Yàlla sax du nangu ak ñaanam, wala bu ko nangoo ci yeneen anam lay doon, comme ni muy nangoo ñaani yéefar yi. Wallahu a'lam. Laaj bi ñu tegee mbokk mi di laaj ne am na ñoo xam bu ñuy julli dañuy kàbbar ay kàbbar yu bari, maanaam lu ñu def rek kàbbar. Waaw, loolu am na ci anamu julliin, maanaam kàbbar yëkkati seen loxo, loolu am na ci yeneen masaahib bi, te it lu wér la. Nga ne bu ñuy tàmbalee dañuy kàbbar kàbbar armal, lu ci ëpp mooy ñiy xabdu, ñi xam dañuy aj seen loxo seen dënn, muy lu wér. Buñ demee bay rukkon dañuy mel ne ku kàbbaraat, bu ñu rukkoo bay siggiwaat dañuy mel ne lu kàbbaraat. Kàbbar yooyu yëpp wér na. Boo demee ci téere imam Malik boobu di Muwatta, am na xadis yu mu fa indi yoo xam ne yooyu yëpp indi na ko. Donte nag li ñuy sukkandikoo ci mazhabu Malik mooy kàbbar yooyu moom boo xasee ba yëkkati sa loxo benn yoon bi ngay kàbbar kàbbaru armal doo ko yëkkatiwaat, amaatut di yëkkati sa loxo. Wallahu aalam, ñaar yëpp wér na nag. Nee na tamit day gis ñoo xam ne bu ñuy julli, bu ñu demee ba ca sujjóot bu mujj ba dañ koy yàggal. Waaye loolu kenn santaani wut yàggal gi, waaye ku ko defit kenn du ko tere, ndax ka ko def moom moo xam lam ca jublu. Maanaam nekkul lu ñu yoonal, nekkul ne dañ ne kuy julli boo demee ba ca sujjóot mujj ba na gën a yàgg wala dañ koo sopp, déedéet, sujjóot yépp ñoo yem. Léegi nag nit ki ci boppam bu fekkee moo ko defal boppam ngir ne dama bëgg su ma demee ba ca sujjóot mujj ba ma ñaanaale ma def nangam, kooko sañ na ko. Waaye nag loolu nekkul mashruu boo xam ne dañ koo sant ñëpp, wala luñ ne daa gën Wala ñu ne sujjóot yi dañoo bokkut, déedéet. Ka koy def daal bu fekkee moom la neex rek ngir daa bëgg a yàgg ca sujjóot booba ngir déeyaale boroomam, ñaan boroomam, fa xasanun, def na rek lu rafet. Wallahu a'lam.
Raxib TV.
Laaj bi teg mbokk mi laaj na luy àtteb dem ci saal yi ñuy tàggate yaram, salle d'entraînement yi, riyad, di def riyad, markas yi nga xam ne riyad la entraînement. Waaw, loolu de lu baax la, lu lislaam sopp la. Lislaam dafa bëgg jullit boo xam ne rawatina waxambaane bi nu mu gën a mën a waajale boppam am kàttan dëgër, loolu lislaam bëgg. Waaye bëggut nag gone gu góor wala jullit boo xam day doxee di néew doole, nga xam ne du am kàttan, déedéet. Dañuy bëgg jullit dëgër, fexe ba waajal boppam am kàttan, bu mënee entraînement lu mu mën a def rek, waaye na fexe ba nam koy defee na jaar yoon. Boo demee salle d'entraînement, boo demee bu fekkee ne day am jigéen ñu fay ñëw, nañ beral jigéen ñi seen ruq, ndax jigéen entraînement ku koy def la ngay sol lu ci ëpp day tafu ci sa yaram, te jigéen dafa xaraam ci moom muy sol lu tafu ci yaramam, te buy entraînement mën naa am du ko mën a ñàkk a sol. Su boobaa nag nañ leen ber, su boobaa nañ leen ber. Buñ jël góor it muy entraînement ay jigéen te jigéen ña di sol noo xam ne day tafu seen yaram, seen dënn wala seen nàngam di feeñ, loolu it bëgguñu ko. Amaana góor gi ci boppam dem di entraînement, moo xam day dawi, moo xam day dem ca saal ba, lu mën a doon, na góor-góor ba lépp lu lislaam te dem wattandiku ko. Bu weesoo lool nag, naka wóor ne mi ngi def loo xam ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam santaane na ko, lislaam santaane na ko. Alquran sax nee na wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribaatil xayli ndax turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Na ngeen góorgóor ba entraîné, waajal seen bopp am kàttan ci wàllu physique, wàllu doole, wàllu arme, wàllu lu mën a doon, ba nga xam ne tey jii bu lislaam buñ attaqué woon lislaam danañ am ay jàmbar yu dëgër. Duñ fekk rek ñoo xam ne wax dëgg ay nit ñu góor yu xaw a jigéen ne lañu, góor goo xam ne foo ko fekk day tubaali toog diw yaramam bam liis nangam nangam, tabarkàlla. Li sa Abdou Rafahi doon wax naan góor fu mu jaar di dox war nañoo xam ne kële góor la, même bu fekkee da nga koo séen dong ca doxin am ca pësteef, am ca pësteef, bañ a yambare lool, bañ a yambare lool. Kon entraînement lu baax la, wallahu a'lam. Waaye bokk na ca lay sunna booy entraînement boobu nga yéene ca ngir am wér-gu yaram ba mën a jaamu Yàlla, ngir am wér-gu yaram ba mën a dundal sunna, ngir am wér-gu yaram ba mën a toppatoo sa bopp, ndax Yàlla moo ñu sant ñu toppatoo sunu jëmm. Yonent bi ku fonkoon toppatoo boppam la. Waaw, ku bëggutoon nit comme da ngay bàyyi sa karaw, bàyyi sa sikkim lépp tasaaroo, doo dagg say we, loola yonent bi da koo ŋàññi, daf koo tere, dafa digle ñuy toppatoo sunu bopp. Waaye bañ koo def entraînement, bañ koo def it nag ngir ak mooy Yàlla, bañ entraînement ngir naa mel nii ngir jigéen ñi mën na maa xool wala nangam, déedéet, wala man koo ndamoo, wala man di summi sa mbubb di wane waatu. Loolu boo demee Sëñ Tuubaa nee na min fusaaxi xasaan, daa bokk ci caay-caay boo xam ne ay nit ñoo xam ne duñ ay royukaay ñoo ko daan def. Ne lañ ci Yàlla musal, wallahu a'lam. Laaj bi ci teg mbokk mi laaj ne tuufaanu yonente Yàlla Nuuxin, tuufaan ma Yàlla defoon mooy ba mu wooyo ay nitam, ay nit ña bañ, wala boog ñu ca ëpp bañ, ñu dul ñu néew ñoo ko gëm. Ba Yàlla wàccee taw bu bari ba, tuufaan ma, mbënn ma, nga xam ne wa qiila yaa sama waqli'i wa qiida al maau wa qudiya al amru wastawat ala al juudi wa qiila bu'dan lil qawmi zalimin. Doo jàng Alxuraan da nga ko ca gis. Tuufaan moomee, mbënn moomee te Nuuxin daajoon gaal ga, nee na ndax dafa dajale woon adduna bi kàpp kàpp wala ci benn côté rek la woon? Boroom xam-xam am nañ ci ay gisin, am na ñu ne dafa dajale woon adduna kàpp kàpp, am na ñu ne nag barab yam jege woon rek ak lu ko wër foofee rek la concerné. Waxalaa kulli haal, lii ñun amuluñu benn njariñ, amuluñu benn njariñ, ndax dafa daj fépp wala daju fépp, loolu moom wax dëgg amuluñu benn njariñ, duñ ci jariñu, duñ ci même boo ko xamoon it da nga koy xam nii rek, waaye du la amal, amul dara loo ci mën a jàngati ci sa wàllu diine, amul, ndax royloowuñ la loolu lépp. Liñ la royloo rek mooy sab yonant, jéem a lijjanti atte yee ca ajo. Wallahu aalam.
Raxib TV.
Laaj bi tege mbokk mi di leeru nit kuy julli ji ajjuma, nekk ca yoon wa di ñëw, dégg imaam di xutba, ndax dafa war a noppi? Waaye dañuy wax ne bu fekkee dem na ba sóobu ci jumaa ji, kooku moom na noppi. Amaa nag ka jóge këram di julli ci nga xam ne moom ñëwagul ci jumaa ji, yoragul atteb jumaa, kooku moom kenn sëntu ko mu noppi. Donte nag mu noppi ngir warmaal xutba bi, bu ko defee def na lu rafet, waaye daal loolu moom nekkut lu ñu yoonal. Ki ñu wax na ko mu noppi daal mooy ki nga xam ne ñëw na ba ci julleekaay bi nga xam ne yor na atteb julli ajjuma. Boo demee ci téere fiq yi, Dañuy wax sax ne ki nga xam ne dafa jullee fu sori, maanaam jumaa ji daa fees ba wala ngaan nga ne moom fa mu nekk sax déggul xutba bi, kooku sax dañuy wax ne farataaluñ ci moom ak noppi, nga ne moom déggul xutba bi. Kon nag wax rawatina ki nekk ca yoon wa moom, ki nekk ci yoon wa di ñëw. Amma bu fekkoon ne daa waxit ci njuumte, nga ne moom tëyu ko ci njuumte rek la, da ko rëcc wala yu mel noona, kooku moom suñ borom du ñu topp ci loola. In nasina aw axtana, suñ borom bu ñu juumee wala mu rëcc ñu wala ñu fàtte, kooku suñ borom du ñu ci topp, loola ci ak mbaaxam la subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj ñoo xam ne dañoo ñëw fekk imam julli ba noppi, ñu mat mbooloo, ndax mën nañoo dajaloo julliwaat? Déedéet, déedéet, loolu dañ koo tere, donte tere sibil la. Kooku ñaari imam dañuy bañ ñu am ci jenn jàkka. Kon boo ànd ak mbooloo ngeen dem ca jàkka ja, ngeen fekk imam sëlmal, ku nekk day ber jullik boppam, loolu mooy lañu santaane. Ndax dañuy bañ rek ñu jublu ci jam imam, mel ne mbooloo mi dañoo bëgg a def meneen mbooloo ngir imam dafa lislaam daa fonk imam. Loolu àgg na ci am na mbokk moo xam ne mënees na ko cee boole, mooy laaj ne am na jumaa joo xam ne moom ñaari imam lay am, ñoom ñaar ñëpp di julli ajjuma di xutba, kee di xutba fee, kee di xutba fële. Loolu moom loolu du mbiru lislaam, loolu moom day fekk rek seytaane dugg ci ay jullit te amul kenn koy defar. Waaye xam nga loolu penc mu normal loolu dafa am. Dëkk bu jaar yoon boo xam ne kilifa yi mat nañ la ñu doon, loola waru, loolu dafa am. Loolu mu ko xam ne jëf ju ñaaw la. Am na benn vidéo buñ ma masa woon buñ wax ne Gàmbi la, boo xam ne lu mel nii gis naa ko ca ci jenn jumaa ji, kee di xutba fee, kee ñee moom tàmbalee julli ci jenn jumaa. Xam nga loolu li muy indi ci féewaloo ci diggante jullit ñi ak xol yu tàng ak nangam, te fekk alxuraan nee na wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riixukum wasbiru inna allaha ma'a sabirin. Alxuraan loolu la waxoon. Yonent bi ne woon bu leen di laa tabaghadu wala taxaasadu wala tanaazahu nangam, yéen ñëpp kunu ibadallahi, na ngeen nekk ay jaami yàlla, bu leen nangu ay nooneel di dox seen diggante. Kon loolu dëkk bu am ay kilifa am aw yoon, loola moom mënu faa am, mënu faa am. La ko waral rek mooy mbirum seytaane la moo dugg seen diggante. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj ne da doon rëbb, bi mu rëbbee nag mu gis aw rab, masalan mu gis ak kéwél wala mu gis ak lëg wala mu gis naat wala cokkeer wala kelew tew ñu mel noonu ci yi ñuy rëbb, yooyu xam naa ñi féete àll ba ñoo koy gën a miin. Nee na bi mu ko jamee, bi mu ñëwee fekk deewagut, waaye daa wut aw yat jekkali ko. Waaw, su boobaa loolu medd lay doon, sëriñ bi, medd lay doon. Boo wutee aw yat jekkali ko kon medd la, ndax aw yat xar mi ci kër gi rek boo jëloon aw yat di ko dóor ba mu dee medd la, medd la. Moo tax dañ ne kuy rëbb ginnaaw bu waajalee nga xam ne rëbb ko tax a jóg ba mu gis la muy rëbb, bu ko dàkkee na ci yéenee rëbb ba noppi daal ne bismillah. Bu ko jemee bu àggee fekk mu dee, kooku moom dagan na, ndax la mu waxoon bismillah moo ko rey. Dégg nga, te la muy rëbbee tamit du nekk aw yat. Fi ne aw yat boo ci doon rëbb gis dara dàkk ko ne bismillah sànni ko ko mu dee ba dëgganut. Rëbb daa am aw yoon, borom ñaw ka lañ koy def, fetal wala fitt wala xeej wala yooyu ñuy sànni, waa kay ñaw ka. Waaye boo doon rëbb ci aw yat du dagan, rëbb daa am aw yoon. Bu fekkee nag la ngay rëbbee dëgg la ñaw na, waaye ba nga koo jamee da ngaa ñëw fekk deewagut, da nga koy rendi. Moo tax kii rëbb day bokk na ci sarte mooy day yoraale rendikaay, day yoraale lu mu rendee, nga xam ne lu mu jam bu fekkee daa ñëw fekk deewagut na ko gaaw rendi. Waaye bu xoolee ba muy kaddi kaddi ba dee ci ay loxoom, wala boog mu jël ni ko sëriñ bi laaje jël aw yat wala dara dóor ko mu dee, kooko medd la lekk, kooko dëgërut. Wallahu taala a'lam.
Raxib TV.
Alhamdulillah. Bu dee laaju mbokk mi ci tegu, mbokk mi day laaj ku jóge Guinée Bissau jëm Sénégal ndax day wàññi julli. Waaw, day wàññi julli. Julli gu nekkoon ñeenti rakka mën na koo julli ñaari rakka. Maa jullik timis ak jullik suba moom yooya deesu leen wàññi. Waaye li fekk yaa ngi ci yoon wi daal di ñëw, julli gu jot rek bu oto bi taxawee wala mu escale ci dëkk rek mën ngaa julli daal koy wàññi. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj ne moom daal daa am ay rab dañ koo topp, maanaam dafa amee rab, comme niñ ko baaxoo waxee. Rab nag mooy jinne rek, jinne ju gëmut yàlla di loraate. Nee na looloo ko yóbbe ci day fooye boppam, day fo ci awraam. Mu ne waaye loolu rab bi moo ko yóbbee.
Ndax dana ci am bàkkaar? Waaw, xam nga ñaar yooyu mënuñoo ànd. Boo xasee ba ne nangam nangam moo ma koy defloo, kon yow daa mel ne defatoo. Kon faawu ñu xool loolu, faawu ñu xool ca dëgg-dëgg, est-ce que ca dëgg-dëgg jinne moo la koy defloo, nga xam ne yow moom mënoo ci dara, nga xam daal yow jinne ji moo lay force, nga xam ne mënoo ci dara. Ah, su boobaa kon responsabilité bi xam nga yow day mel defoo dara, loolu l'islam du ca topp kenn. Mi ngi mel ne kuñ forcé rek defloo ko dara, kooku l'islam du ko ko topp. Waaye nag est-ce que noonu la demee? Est-ce que noonu la demee? Est-ce que buñ la waxoon ne lii boo ko defetee dee mu leer naññi, nga ne amoo ci werante, est-ce que jinne ja mën na laa forcer ba nga def ko? Bu fekkee waaw, kon ca dëgg-dëgg defoo ko, jinne jaa koy def. Bu fekkee déet, da nga ci jël ay matukaay yu wóor nag, kon yaa koy def, bakkan da cee ànd. Kon loolu lépp lu jëm ci wàllu bànneex, loola del bàyyi xel bakkan, bu ko teel a jiiñ jinne ji, dee ko jiiñ sa bopp ba noppi. Te wax ne lii xam naa man mii maa bëgg ak mbon rek, man mii man la seytaane, man mii nangam maa topp sama bànneex rek, nangam nangam, di ca góorgóorlu. Fexe ba bañ a wéet, ndax xam nga boo nekkee ci mbooloo mi yaakaaru mën a jinne ji daan la forcer nga di ko def. Mbokk mi laaj ne ku ko laajoon ne ko ndax boo toogee ci digg mbooloo jinne ji da nga ko def, da nga fooye sa bopp, déedéet lay wax. Boo wéetee rek nga koy def. Kon nag loolu lu ci ëpp mooy gën a bàyyi sa xel. Ndeysaan, bokk na ci lii dimbale nit bu fekkee daa tàmm ak mooy Yàlla te mënu koo bàyyi, mooy fu mu toll muy maanaam fu mu naree defee lu bon rek na xalaat Yàlla mi ne ko tegg bëtam di ko xool, mu am kersa ci moom. Moo tax alam ya'lam bi anna Allaha yara, alam ya'lam bi anna Allaha yara, baat bu gàtt bu am solo. Foo naree njaalooti, alam ya'lam bi anna Allaha yara, xanaa xamoo ne Yàlla ak lay gis. Foo naree naan sàngara, foo naree jëw, foo tàmbalee rambaaj, foo tàmbalee di carte, di lekk alal ju dëgganut, di naxaate, ngay jaay di jaay nit ki lu bon, mun la jaay ma lee nga gaaw jaxase fexe ba jaay ko. Kilaa bi mënu koo gis, waaye alam ya'lam bi anna allah, alam ta'lam ant bi anna Allaha yaraak, xanaa da ngaa bay waxe Yàlla moom mi ngi lay gis. Li nga tëju ci néeg def ko, alam ya'lam bi anna Allaha yara, xanaa xamul ne Yàlla mi ngi koy gis. Kon nag mi ngi noonu. Ak alaa yazunnu ulaika annahum mab'uthun, moom it lu am solo la. Booba commerçant yi nga xam ne dañuy jaay di peese lu manqué, di naxaate, def nii, fexe ba ndax nangam nangam, waaw, di peese balaa daanu nga gaaw gaaw sànni naa, fexe ba nax nit ñi. Waaw, suñ borom ne waaw ñii xanaa dañoo defe ne duñ leen dekkil. Wax dee moom leer na nañ, ñëpp xam nañ ko. Xanaa nag dekki lañ defe ne daa amut. Léeg-léeg doomu aadama ñuy jëf jëfin yoo xam ne loolu ngay wax, waaw, da nga naan ñii xanaa moom dañoo jàpp ne tabarkàlla, barakallahu fikum, wallahu a'lam.
Maraxib TV.
Kon daal bu fekkee wóor na la ne jinne ji moo la koy defloo ba mu leer na nañ, kooko leer na. Bu dee nag bakkan da cee dugg ak nangam ak tàmm loo xam ne lu kii la rek mënatoo ko bàyyi, kooku moom góorgóorlu ci jéem ko bàyyi ak di moytundi ko di wéet, fexe foo nekk rek dafa nekk ak ay nit, ndax boo nekk ak ay nit moom xëy na doo ko def. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne ab commerçant boo xam ne daa yor quincaillerie, nee na day jaay diluant. Diluant geeskat yi ñiy gens, yal na Yàlla génne leen ci, dañ koy jëfandikoo ñoom it di ci gens, waaye diluant moom lu baax la loo xam dañ koy jël di ci liggéey. Mu ne nag léeg-léeg day am ay nit ñu ñëw di jënd si diluant boobu ngir di ci gens, ndax dana dagan mu jaay leen ko? Jaay diluant moom dagan na, amma jaay ko ku ko wax ne wóor la ne da koy mooy Yàlla kese, loolu mu ëpp naa def, loola ëpp naa def. Bu fekkoon ne daa lënt, nga xam ne moom kii daal day jënd, nga xam ne xamoo ci dara, xamoo ci dara, kooku moom da nga koy jaay rek, lam ca def moom moo ko xam. Amaa bu fekkee wóor na la ne kii moom day jënd toog fii gens nga di ko gis mu jeex mun la jaay at ma nga xam ne lii rek la koy doyee, kooku moom jar na ne ko man jaayuma la. Waaw, teew nag jaay diluant moom dagan na. Moo tax dañaa saddu sariya day dugg foofu, loo xam ne daganoon na waaye ñu tere la ko ngir lan? Ngir lam nar a jur tam leer la nañ ni. Bu fekkoon ne leeru la wala da nga ciy sikk sàkk kese, loolu moom tabarkàlla. Ni ki yow da ngaa yor sa toolu raisin di ko jaay, doo toppatoo nag naan ñi ma koy jaay est-ce que dañ ciy defar sàngara, da ngay jaay rek, wax dëgg Yàlla. Wax raisin moom lu baax la looy jëfandikoo. Amaa nag benn waaye boo xam ne day ñëw jënd, nga gis mu daal di nal def ci sàngara di naan ëllëg ne la sa raisin ji kat ci laay defar ba mu leeral nañ, kooku moom ëpp naa jaayati, ëpp naa jaayati. Bunt bu xaw a sew la, wallahu aalam. Foofu it li ci mat a wattandiku mooy ñaaw njort. Lislaam dafa maandu, maanaam bul tuumaal kenn. Bu ko romb fee mu gees kese nga defee ne kon fu mu jëndate leen di da koy geese, déedéet. Lislaam Tubaarkàlla day bëgg rek nga ne ah tey da xam naa da koy liggéey rek nangam nangam, da koy liggéey. Moo tax daanaka daal lépp lu dagan dagana jaay bu ko nit ñëwee di jënd daanaka rek mën ko koo jaay, ndax am na yenn détails yoo xam boo ca duggee rek mën naa nekk ak ñaaw njort. Ba mu des nag lu la leer naññi. Waaw, ba mu des nag lu leer koo xam ne moom ñëpp xam nañ ab agresseur la, day wut ay jaasi di agressé nit ñi wala nangam wala nangam, ñëw ne la jaay ma te ñëpp seedeel ko lu mel noona, kooku kenn du ko jaay loola. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi di laaj nee na am na jumaa joo xam ne xutba bi daa am kuy njëkk a ñëw xutba ci wolof, bu noppee imam doo ko ñëw xutba ci arab. Waaw, damaa defe ne nag kii daa juum.
Maraxib TV.
Waaw, damaa defe ne daa juum, ndax imam dong moo mën a xutba, keneen mënta xutba, keneen mënta ñëw xutba. Imam bi jiite julli gi moom mooy xutba. Kiy njëkk a ñëw nag loolu muy wax, loolu bayaan lañ koy tudde, waaye deesu ko tudde xutba. La muy njëkk a wax ci wolof loolu ab bayaan lañ koy tudde, maanaam loolu ak leeral nit ñi rek ngir nit ñi mën a dégg wolof, mën a dégg xutba bi, ñi nga xam dégguñu arab, loola la. Imaam nag bu ñëwee ba taxaw di wax, la muy wax mooy tudd xutba, foofa la ñuy sant nit ñi noppi. Waaw, moo tax ma defee ne dafa juum, ndax man loolu la ëpp di gis, ndax ku dul imaam mënta xutba, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu nee na genn góor da koo may doomam, gannaaw ba nag ñu am ay jafe-jafe, góor ga ne ko nag dinaa tas sëy bi, ñu teg ca weer wala lu yàggut, góor ga jël doom ji may ko keneen. Waaw, loolu moom ay caaxaan la. Loolu moom ay caaxaan la, ndax góor ga ba mu la ko mayee rek sa soxna la. Bàyyi mënta tas sëyu doomam, mënoo jekki-jekki rek ne ndax yow du sa soxna, maanaam nit sa sëyu bopp nga mën a fas. Jabar ji ñu la takkal yow yaa yor buum gi, yaa ko mën a fase. Bu fekkoon nag jafe-jafe dafa am ñu ne góor gi fase ko ba sonn, góor gi di ko xorñoñal, kon baay ji mën naa woo ab délégation ay imam ak ay borom xam-xam ñu toog wax ak waa ji, bu waa ji lànkee ña ko takkoon mën nañoo dajaloo doon mbooloom jullit, mën nañ koo tas. Waaye nag du jëmmi baay bi, du dangaa moom sa doom rek, bu la neexee nga ne takkal naa ko kii, bu la neexee nga ne tas naa ko. Ñaareel bi mooy même bu fekkoon ne sax tas na ko, faaw ndaw si iddaw, kon sëy bu mujj boobee baaxut, ndax tas amu ca, jabari jàmbur la. Ñaareel bi même bu tas amoon, ndaw sa war naa toog iddaw ba gis ñetti deret, gis ja ko ñeenteel, wala ñu ne ñetti laab rek. Kon tas googu moom bu dee nii ñu ko laaje, tas googu baaxut. Bari na ñu koy def, am na sax ñoo xam ne daanaka ay kilifa lañ leen jàppe, ñoo xam ne dañ koy def. Waaw, jekki-jekki rek may la soxna, ëllëg ngeen ñàkk a dégg wala nangam, mu xëy ne tas naa sëy bi. Loolu yombewut noonu, de su ko defee noonu, boo ko defee tamit baaxut. Waaye la ci gën a garaaw nag mooy day jekki may ko keneen te idda sax du fi jaar. Nga xam ne bari na ñu ñuy jiiñ kilifa diine, fekk wax dëgg Yàlla tabaarkàlla. Laaj bi ñu tege mbokk mi di leerlu ne moom bu wooree day faral di wan ay tifliitam. Waaw, loolu moom du yàq dara ci koor gi, ndax tifliit dafa dëkk sa biir gémmiñ gi. Li ñuy bañ mooy nga jële fële dara, ab njóobeen jële fële kaasub soow wala jële fële ndox naan ko. Waaw, maa tiflit yi nga xam ne ci sa biir gémmiñ gi la dëkk, teewul nag boo ko mënee yàbbi moo gën, ndax loolu dafa civilisé wut, loolu dafa civilisé wut. Waaye loolu du yàq dara ci koor gi, wallahu a'lam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne moom jigéen la joo xam ne daawut fay koor, léeg-léeg koor gi bu ci masaan gis deret yi baax wala yu mel daawu ko fay, ba mu yàgg lool nag mu bëgg a dellu ginnaaw rëccu loola, bëgg koo fay, nu muy def? Xanaa fay ko rek, fay ko dong lay def, lu mu bari bari dana ko fay, amut beneen solution.
Maraxib TV.
Ndax wax dëgg Yàlla lu ko dalit moo ko teg boppam, ndax lislaam moom defu ko dara. Nee nañ la da ngaa war a fay, yow nga ne du ma fay. Mi ngi mel ne boo amoon ay bori jàmbur rek, bu fekkoon ne da nga amel kii junni, amel kii 10,000, amel kii nangam, lànk bañ a fay, di ko dajal di ko dajal ba mu nekk 1 million wala 10 million, téewut da ngay fay rek, da ngay fay dong, noonu ngay def. Su ko defee dem bori koor yi moom bu baree ba xamatoo ko, da ngay woor ba mu wóor la ne li nga woor ëpp na. Maa ngi ñaan soxna si nag lii bu mu ko découragé loo, mu ne ah man daal kon nangam, loolu seytaane moo koy def, naa ko yow xam nga ne lii mënoo koo fay, boo ko bëggee def nangam nangam, mun daa bay ba nga far ko bàyyi rek, Yàlla bëri na. Loolu waxi seytaane la. Yàlla bëri na yërmande, waaye moo santaane fay gi, moo santaane fay gi. Kon nag bari na yërmande te teewul mun la defal nangam, moom sax du ak fay, ak jaamu Yàlla gum la sant la. Yow yaa amoon ngant, mu ne comme am nga ngant, may naa la, xaaral ba jóge ci ngant lii, boo noppee nga wut yeneen bis nga jaamoo ma ko. Kon nag yaa teg sa bopp kii bi, ndax lu nekk par benn benn ak ñaar ñaar nga di ko dajale ba mu bari, yaa tax mu bari, yaa tax mu bari.
Su boobaa nag ni ngay def mooy bu weeru koor demee ba jàll, na ngay def rek mooy ci misaal weer wu nekk nga jéem ci war 3 fan ngir jublu ci yéene ca mu nekk fay gee. Waaw, même bis yi ñaan bis yi daa baax a war nangam yépp, yow bu ñëwee yéene ci fay rek, loolu dee ko soxla heure boo amee jot. Ndeysaan am naa wëllëre wu baax lool, ndeysaan jigéen la, soxna su baax su nekk bitim réew. Moom it nee na dafa seetlu ne jamono yim daa jàng tubaab daal daa jàppe boppam ab jànq, jàpp ne daal jaamu Yàlla waru ko, ba bis yu bare bari daawu ko woor. Fi mu toll nii day jekk-jekk rek woor, mën naa tegale woor semaine ngir jublu ci fay loola mu jàll. Loolu da ngay defee ne mënta nekk wala jafe na, fekk jafewut. Bakkan moom lépp loo ko tàmmal rek mu tàmm ko, waaye loolu lépp dana ko fay. Day woor di fay di fay di fay ba mu wóor ko ne ko lii ma woor de moom jàpp naa ne la ma amoon ci ay bor kiiwut, ndax xam nga loolu bëriwut, ndax weeru koor at mu jot benn yoon lay doon. Léegi bu fekkoon boo calculé ñaata at la, ñaata at la, même bu nekkoon 10 at sax, at mu nekk benn weer a ci am, te la nga cee am ci bor daanaka jigéen li muy gis deret baax ñeent gën ngaa bëri juróom benn, juróom benn lay doon. Nga xam ne fi ne boo fayee juróom benn fan am atum lëmm dem na, boo liggéey boo fayee juróom benn am atum lëmm dem, daanaka ci biir at mi dong mën nga cee fay lépp lu mu bari bari. Waaye seytaane moo lay xamal lii bari na xamatuma ko nangam, même boo ko xamut wàññil at yi rek nu mu toll daal, xam naa diggante nangam ak nangam la, at mu jot benn weer la, weer wu nekk nga ne xam naa ne gën ngaa bari la ma daa gis deret baax 5 fan la, nangam fan la, 3 fan la, nga boole loola wàññi ko. Heure boo toogee ba mu yàgg nga woor nangam, ndax koor gi sax dafay joxaale, dafa lay joxaale wér-gu yaram. Tey suñu borom dana xam ne yow mii nde ko jaral nga ko, ndax yow mi toppoo seytaane bañ a fay, waaye rëccu nga lii dellu ci ginnaaw, mu jéggal la mboolem bàkkaar yoo defoon. Dañ cey boole nag yàggaay ga day tax bis yoo woor, maanaam koor goo fay bor ya nga ci amee woon, dañ lay àllamaan bis bu ci nekk ab liibar. Masalan nga ne kooru 2019 amoon naa ca 3 fan, kon 3 fan yooyu boo koy fay, boo ko fayee ba noppi génneel kilo ak liibar nga saraxe ko muy mudd, nga jublu ci mu nekk mudd. Wallahu aalam. Bu fekkee am nga, boo amul nag nga xam ne amoon. Bu dee laaj bi ñu tege mbokk mi day leerlu ne ndax dagan na nit ki dugg ci ab baar ngir jënd boisson. Waaw, bu fekkee bitik amut, bu fekkee bitik amut nga xam ne baar bi dong moo fi nekk te yow da ngaa bëgg lii, dagan na nga dugg fa jënd ko génnaat dem sa yoon. Waaye boo ko mënoon a muñ tey ngir sàmm sa diine, ngir bañ faa dugg rek mu jaral la bañ a naan boisson, loola moo ëpp ak mujj. Waaye daal teewul bu dee bëgg nga ko te boisson moom dagan na te yow moo la fi tax a dugg, mën ngaa dugg dem jënd ko. Waaye nag na fekk nag amul ab bitik, ndax bu fi bitik nekkee nga bàyyi fi bitik ba, kon daa mel na ngaa bëgg, yow yaa bëgg a dugg ca baar ba. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj na ndax suñu boroom daana yónni ñaari yonant yu fekkante jamono. Waaw, loolu am na ay yoon, xëy na nag comme loolu amul lu ñu njariñ, jëruñu ci détail di ci xóot. Yonantu Yàlla Shuayb ak yonantu Yàlla Muusa, yonantu Yàlla Ibrahima, yonantu Yàlla Luut, Muusa ak Haaruna nag nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ay yonant lañ, ñoo bokkoon yonante gi di ci dox. Loolu moom bari na, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne ndax dagan na nit ki di jaay ay pàkk wala moom muy jënd suuf di ko jaayaat. Waaw, dagan na, wallahu a'lam.
Maraxib TV.
Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj vinaigre de vin blanc ndax dagan na, loolu da ko waroon a leeral ndax du ma dugg ci tontu lu ma xamut. Lan mooy vinaigre vin blanc mooy lan? Vinaigre moom xam nañ ko, dagan na. Vin nag foo ko déggee ñu tudd ko sàngara lay junj, sàngara lay junj. Sàngara ku ne xam na xaraam na. Kon nag boo ne vinaigre vin, vin googu ndax ca dëgg-dëgg sàngara la wala dañuy jël dara ci sàngara, wala boog sàngara su wëri la, sàngara su wëri loolu des na ko jëfandikoo. Waaw, sàngara dañ koy jël tëj ko, nga xam ne sàngara xam nga bëggut air, dañ koy jël nëbal ko tëj ko ci ay bëri ko, nga sàngara su gën a yàgg ñay naan sàngara dañuy jàpp ne moo gën a baax, fekk moo gën a bon ci lislaam. Sàngara nag bis bu wóoree day far soppiku, day dem ba nekk vinaigre, su boobaa loola dagan na. Waaw, sàngara su wuri, wa xamratun, wa xamratun nu mu ko waxee sax, in xujirat aw xullilat, waaw, wa saru in yusqa bi nabtin fa nabat, bi najisin fa nabat. Donc daare ngeen jéggal ma bay ni ndeysaan, Cheikh Mouhamad al Bichar moo ko waxoon ci Ashalul Masalik, wa xamratun in xullilat aw xujjirat, waa kay, wa saru in yusqa bi najisin fa nabat. Kon sàngara dafa day laaj ñu tëj ko, soo dañ koy tëj ci ay saañ yu dëgër. Léegi boo jëloon sàngara sotti ko ci ab pot bàyyi ko noonu, jant bi di ko tiim, day dem ba wuri, nga ne du nekk di sàngara.
Su boobaa nag mënees na cee def vinaigre, booba dagan na, nekku ne ko koy naan day naan sàngara, ndax sàngara ca màndal ga ca nekkoon moo waral xaraam, ndax sàngara araamutoon, ndax raisin dong la woon, daganoon na, waaye daa am nuñ ko def nag ba mu far nekk lu dëgganut. Moo tax bu ca loolu jukkiwaatee rek day mujj dagan, day mujj dagan. Loolu lañ ci am lu ñu leer, waaye jëmmi vinaigre vin blanc gi moom awma ci benn tontu, ndax xamaguma lu mu doon, waaye nag teewut loolu andi naa ko nii, ndax bu fekkee ne lool la kon ñu xam ne dagan na, bu dul loolu nag ñu xam ba xam. Moo tax dama ne woon képp koy laaj, boo laajee ba na ngay leer ne nangam nag mooy nangam, ndax xamoo ba xam li ngay laaj ki kay tontu xam na loolu wala mas na koo gis wala déet, leeralal rek. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj ne koo xam ne nee na buy julli day faral di wokku ay tànkam wala aw yaramam. Am na beneen laaj bu nuroog booba. Waaw, loola de moom dañ koo sib bu fekkee bari na. Nit ki buy julli bu bëggee sëqat mën naa sëqat, bu bëggee bëli mën na koo def, léeg-léeg fenn xasat mën na koo wokk, waaye nag bari gi lañ cey bañ, bari gi, ndax loo xam ne mën nga koo muñ ba julli gi àgg incha allah, loolu moom nga bañ koo def moo gën, ndax bu demee ba bari am na nu muy àggee ci bari sax nag day far yàq julli gi. Bu baree ba ku la gis defe ne yow mi kii xanaa daa julleetu, kooku moom day mujj yàq julli gi, lu dul nag ne dafa nekk ngànt, dafa nekk ngànt, dafa nekk feebar bu nekk ci moom, kooku moom kenn du ko ci toppati. Wallahu a'lam. Laaj bi tege, mbokk mi laaj échange téléphone, maanaam nit yor téléphone bii nga yor bee, benn bi gën a cher nga jox ko bi mu tegal la nanga. Waaw, loolu dagan na, loolu dagan na. Liñ koy bañ rek ci ñaari xeet yu nuroo lañ koy bañ. Kii daa yor ceeb, kee yor ceeb, lu ceeb yi gënante gënante, bu ngeen wecceeku kenn du mën a yokk sa morom xaalis. Loolu nag riba la bu bari, bari na ci jamono ji. Jigéen ñi dañ koy def, dem ci bitig ba ndeysaan jox ko 2 kilo ceeb bu yemamaay, borom bitig bi jox leen kilo liibar ceeb bu foor. Loola dafa xaraam, dagan. Wala boog jigéen ji jox ko kilo, borom bitig bi jox ko kilo ceeb bu gën a foor, jigéen ji dolli ko fanweer, ba tey xaraam. Ceeb ak mboq ak dugub ak bëseeg yooyu yëpp da ciy xaraam. Fi muy dagane rek mooy xeeti fruits yi nga xam ne dañoo bokkut fruit. Kii mën na laa jox pomme bu mel ne, nga jox ko pomme bu mel ne, mu jox la 2 kilo pomme, nga jox ko 2 kilo banaana yooyu, ndax loolu fruit la, mënee su koo denc. Waaye yi nga xam ne manees na koo denc, ceeb ak yu mel noonu yëpp, ñebbe, tàndarma, yooyu yëpp, doonte foor mën naa am, nga ceeb boo xam ne daanaka kilo bi mën naa jar 200, nga ceeb boo xam ne faaw 400 lay jar. Lim koy gën a gën a seer, duñ leen may ngeen wecceeku nga di ko teg xaalis wala nga di ko jox lu ëpp mu di la jox yi lu yees. Sew sew la, ñu bàyyi ci xel. Wallahu taala a'lam.
Maraxib TV.
Waaye bu dee ci téléphone moom loolu dagan na, dagan na ci yeneen yi nga xam ne moom du wenn xeet, du bokkut ak yee ñu wax, wàllu lekk yeeg yu mel noonu. Bu dee laaj bi ci tegee, mbokk mi leerlu naa laaj bi nag bari na lu ci xaw a lënt. Mbokk mi yóbbante ab laaj ne moom dafa am ku muy bayandool, koo ko nekk ca dëkk ba. Nañu def nag mooy buñ bayee ba noppi dañ koy xaaj yetti xaaj, moom mi doon bay jël ñaari xaaj yi, ndax bay gi mu doon bay moo tax. Moom mi nga xam ne nag xëy na moom bayut mu jël benn xaaj. Waaye moom loolu taxu koo laaj. Li ko tax a laaj dane dafa am liggéey yu ñu war a def ca côté tool ya, maanaam daal tool bañ bayoon gerte ga wala ñu bay ca dugub ja, dafa am liggéey bu fa état, lu mel ne état ñëw di fa def ab liggéey, daa di liggéey ba far jaar ca tool ya, mu am lu mu yàq ca mbay ma, mu am lu mu yàq ca mbay ma. Bañ ko xaymaa nag ne ko comme yéen da ngeen doon bay, ñu ñëw yàqal leen diggante bii, bariwul nag, ab diggante rek bu aw yoon war a jaar wala lu ko nuru, ñu yëkkati nangam ci xaalis, 10,000 wala 10,000 ak nangam jox ko. Muy laaj ba xam loola naka lañ ko war a def. Waaw, loola mën nañ koo def nañ daan séddoo mbay ma rek, mooy xaaj ñetti xaaj. Moom baykat ki nga xam ne moo yor tool ya di bay féetewee benn bi, ka ca des moom féetewoo la ca des, ndax moom moo ca gën a sonn. Moom ñaari cër la ca am, benn cër bi moom daa bokk ci liggéey bi, beneen cër bi nag dafa liggéey, beneen cër bi dafa liggéey. Xanaa li ñuy labiré mbokk mi rek mooy dañuy bañ kii yor suuf nga yor xaalis, sa xaalis ñu jënd ci jiw ngeen këppale bay. Loolu lislaam da koy tere. Wax naa ko, waxati ko, waxati ko. Léeg-léeg nga dégg ñu ne loolu yàgg na feek baykat sama maam da ko doon def ak nangam. Loolu moom lislaam xamut loolu. Li mu xam mooy daal lii baaxut, dañ koy tere. Waaw, kon nag bu fekkee noonu ngeen bàyyee nga bàyyi ci xel, munoo yóbbante xaalis ñu jënd ci jiwu, waaye moom moom suuf, nga ne waa ji moom lim moom mooy suuf, nga moom suuf, moom nga moom jiwu, moom moom suuf, ngeen këppale bay. Loolu dañ koy, bu lislaam doon àtte kenn du la jox dara. Ki moom tool yi ba noppi wëlbatiku moo bay mbay mi, moom la ñuy jox lépp, yow ñu dolla delloo la saw jiw. Jëflante boobu baaxul, dañ koy dindi.
Maraxib TV.
Ni nga mën a def ba mu dagan nag mooy Benn suuf si nga xam ne baykat bi moo ko moom, bu fekkee dala koo may baax na, nga xam ne kon yéen a kii. Su boobaa nag léegi kon jiw wi ngeen di bokk rek, ndax moom féetewoo gi muy féetewoo mbay mi, wala boog moom mu joxe genn wàllu jiwu wala mu fay la li nga jënde jiw wi. Léegi nag moom mooy liggéey, soo noppee yéen a bokk jiw wi te moom moo liggéey, kooku dagan na ngeen xaaj ko ñetti xaaj. Wala boog mu lóyale genn wàllu tool gi, fay genn wàllu mbay mi. Lii nag lu am solo la, ay sew sew la yoo xam ne ngir topp diina war naa jaral nit ki mu def ko. Bu fekkee da nga ko daan def ne ko dox nañ ci diine kat ne man ma joxe jiwu, yow nga joxe suuf, loola dëgganut, lislaam da koo tere. Léegi nag yomb na, yëf yi mën naa bañ a yàqu. Ni muy demee mooy yow léegi tool bi léegi da ngay mel ne da nga koy luye genn wàll gi, genn wàll gi nga may luye, genn wàll gi yaaka moom ndax sa toola, léegi genn wàll gi da nga ma koy luye. Ñu xool ne tool bii buñ ko doon bay ba am ba nawet wàcc ñaata lañ koy luye, ñu ne tool bépp, ñu ne waaw, loolu xam naa 50 000 lay dana war a baax. Su boobaa borom tool bi moo moom tool bi, kon yow 25 000 nga ko war a jox, yow mi toll fee Europe di ko yóbbante xaalis wala Sénégal wala fu mën a doon. Léegi yow it jiw wi, nga ne ko jiw wi de 10,000 laa ko jënde wala 20,000 laa ko jënde jiw wi. Su boobaa moom baykat bi war na laa rembourser genn wàll ga, ngeen bokk ko. Bu la neexee man ko ko lebal bu fekkee amul xaalis, dañ ko jiw wi kon lebal naa la genn wàll gi, kon yow yaa ma ameel 10,000 ndax man 20,000 laa ko jënde woon. Bu ngeen bayee ba sottal nag mën na laa fay. Waaye daal kon yéene war a bokk jiw wi, bokk suuf si, loolu daal noonu la mën a dem. Waaye daal kii yor suuf, kii yor nangam, wax nañ ko waxati ko, ñu bari dañ ci indi ay jafe-jafe. Xam na ko ne ma oustaz loolu d'accord ma ci, ma ne ko waaw du samay wax, bu doon samay waxi kese moom comme neex mën na koo jël sànni ci àll ba, waaye jàngkat yépp ñu ngi koy jàng ci téere yi. Jàng nag doyul lu dul jëfe, luñ ci gis rek dañ koy leeral. Ku ko jëfe jëfe nga la dëppook lañ jàngale, ku ko jëfewut nag kenn ku nekk boo wéet ak sa borom sa tubaarkàlla. Wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan, ku ci nekk bu la Yàlla atte yow dong lay atte, du atte mbooloo, du atte kenn, ñun dañuy labiré rek. Tey jëfewut nag ndekam solution am na kay, bu fekkoon nañ ne mënta nekk rek bàyyi noonu, waaye andil nañ la solution, bokk leen jiwu wi, même bu ko kenn jëndee naka ca des remboursé la ca des, bokk leen tool bi, jeex na. Wala ngeen bokk jiw wi, yéen ñaar ngeen ànd luye ab tool, wala ngeen bokk tool bi, yéen ñaar ngeen ànd leb jiwu, lépp mën naa nekk, loolu jëfewut.
Maraxib TV.
Waaw, bu ngeen koy séddoo nag mën naa nekk loola ngeen xaaj ñaar ñetti xaaj, ndax baykat bi lim bay dañ ko ko war a fay. Am na ñoo xam ne dañ koy xaaj ci digg bi, kii jël genn wàll, loolu dëgganut bu fekkee baykat ba moo bay, ndax kon yéen a bokkoon liggéey bi, maanaam yéen a bokkoon mbay mi, kooku am na ci wàll 50 50 50, mu wëlbati ko moom moo bay, wala mu jël ay fasam ak lépp def ca, loolu dañ ko ko war a fay. Kon nag mën nañ ne ñu xaaj ko ñetti xaaj, mu jël ñaar nangam, wala boog nga fay ko ko, nga ne ko léegi nag bay gi ngay bay bu liggéey bi àggee sa salaire mooy nangam, 50 000 lay doon wala 100 wala lu ngeen déggoo, nga ne bala ngeen a séddoo da ngeen jël fay ko, ne ko lii moom mooy li nga bay, mooy li ma la employé, ndax man ñu ñaar ñoo war a bokk toole, waaye yow rek yaa bay, kon lii nangam, bu ngeen noppee nag ngeen doog a séddoo ci digg bi. Wallahu taala a'lamu bis-sawaab wa ilayhi al-marji'u wal ma'ab. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Lépp lu ci jub ci Yàlla rek la, lu ci dëng ci gàttu xam-xam ak matadik doomu aadama la. Yàlla na Yàlla jéggal ñu ko, jéggal leen. Yàlla na Yàlla def ko muy liggéey bu sell ngir jëmmam ja kese képp dong. Yàlla na Yàlla boole ñu ci jariñ, te lépp lu ñuy wax Yàlla dimbali ñu bañ mën koo jëfe jiitu ca. Wassalaamu aleykum. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.